République, président de Alexandre Victor Hugo, président de la République, de la République, président de la République bi am mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ne ko xanaa yàgg di lay jooy doon mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam ñëwaat nu xaar na ba xam kii woote bokk ci président de la République, kooku la war doon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, oui, ça va monsieur, na nga def?
Oui, ça va.
Ben voilà, neen association bi, ils sont prêts parce que ay lakki jën yu toog laa leen invité. Ne ñëpp ñëw quoi. Xoolal.
Sëñ bi, eh, eh, eh.
Ah.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Man la Aly Ngouille Ndiaye.
Yow la?
Aly Ngouille Ndiaye.
Aly Ngouille Ndiaye.
Waaw, ancien ministre.
Ancien ministre de l'intérieur.
Waaw.
Mooy yow yaa fi takkaloo woon gars yi masque yi.
Loolu bu ko yoon laajee.
Yow yaay Aly mi fi indi woon couvre-feu bi, couvre-feu 20 heures bi.
Ah, monsieur Sow.
Waaw.
Ah, waaye tey nga wuyu téléphone normal waaye.
Waaw.
Man dama yaakaar ne bu ñu wootee ci palais bi, ah, nga war a normal nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, jërëjëf, waaw.
Ana président de la République?
Ngoy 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 Ngoy, borom Linguère, président dafa génn.
Waaw, monsieur Sow.
Waaw.
Ah, waaye yaa ngi may bëgg a jaaxal di waay.
Ci lan ci?
Yow mbaa dañ laa yàq?
Ci kom?
Woote ci ki nga naan ma nguy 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 nguy. Ah, monsieur Sow, maa yeb waay.
Ah waaw. Nguy Nguy borom Linguère.
Waaw, loolu yëpp loo ko ci waxee nag waay?
Waaw, borom toolee ca Linguère.
Monsieur Sow.
Waaw.
Mbaa du da ngay ñaawle?
Déet, ñaa Yàlla tere, duma ko xalaat, duma ko def.
Ana président?
Président dafa génn léegi nii, dafa naa day jàpp pour julli.
Est-ce que mën nga ma ko rappeler bu génnee?
Pour ma rappeler la?
Waaw.
Ah, téléphone bi du pour rappeler, pour wuyu la rek.
Ah, pour wuyu la.
Waaw.
Loolu xam naa ko, waaye ma bàyyi ma yóbbante la ci moom.
Ah déet, bu yóbbanteel daal, man noté bind. Bu ñëwee ma ne ko ancien ministre de l'intérieur nee na.
Àdduna moo doy waar.
Waaw, l'homme du couvre-feu.
Li ñaan xew-xew aayul, ñàkk xew aay.
Attention les masques.
Waaw, monsieur Sow.
Waaw.
Dama yaakaar ne soo ma wootee ci palais bi jot président.
Waaw. Waaw.
Ak li ma seq ak moom yépp.
Waaw.
Ah, même bu ma wàccee war ngaa mën a doxalee nee na nu dul nii.
Doon mais man je travaille professionnellement, c'est comme ça que je réponds le téléphone au palais de la République.
Waaw, léegi bu ñëwee nee ko.
Waaw, qu'importe ministre ou ancien ministre.
Waaw, léegi déglu ma rek.
Ex-ministre. Waaw.
Waaw, léegi dama nee ko.
Waaw.
Wàcce gi ma wàcce dara naqariwu ma ci.
Waaw.
Ndax it wax dëgg Yàlla liggéeyal naa ko la ma ko war a liggéeyal.
Ah.
Liggéeyal naa ko guddi, liggéeyal naa ko bëccëg.
Mais lacrymogène yi, grand lacrymogène yëpp jeex na ndax.
Monsieur Sow, monsieur Sow, déglu ma ba ma pare.
Waaw.
Ne ko guddil naa ko, bëccëgal naa ko.
Waaw.
Gàcce nga laa ma man mii.
Ah.
Waa Linguère gi kontaan nañ ci man ndax ba ma nekkee maire ba boobu ba léegi.
Ah.
Ñu fal ma ministre. Ah, wax dëgg Yàlla ñaawlu wuñ sama benn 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 jëfin. Waaw, nee ko nag du ma naqari dara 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 ci wàcce gi ma wàcce.
Ah.
Xew aayut nag, ñàkk xew aay.
Ah.
Waaw, kon bu demee ba di ma wàcce.
Ah.
Man bett gi ma bett sax man moo ma njëkk a naqari.
Ah.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ne mënoon nañ maa eenal.
Ah.
Xëy na ñu ne mburu gi sànni ma ci biti, ñooñu koj ma.
Ah.
Waaye nag nee ko dama koy ñaan rek.
Ah.
Bu mu tàggoog man mukk ci ay garde du corps.
Ah.
Ndax bi mu wàccee amul feneen fu mu ma teg te amul leneen lu mu waxit.
Wuy ma.
Su fekkoon daf maa wàcce rek dama fal naa la leneen wax, waaye daf maa folli ba pare daan ne tekk.
L'ancien.
Man tekk boobu laa bëggoon a xam lan moo ko waral.
L'ancien. L'ancien. Wuy ma.
Waaw.
Gis nga garde yi doon ne sa buntu kër di la garde sax, ñooñu dañ leen di récupérer.
Waaye dama ne loolu rafetul ndax gis nga màggal ak gàmm gi yëpp, gis nga ni ma ko géré.
Ku ko géré?
Amul dara lu ci ñaaw.
Ah.
Defar naa ko ba mu rafet.
Ah.
Sëñ Muntaxa gërëm na ma.
Ah.
Sëñ Mbay Sy Mansour gërëm na ma.
Ah.
Kaolack gërëm nañu ma.
Ah.
Ñëpp gërëm nañu ma.
Waaw.
Kon moom bu ma gërëmut it, xam naa ko liggéey liggéey bopp bi rek ba mu tourné. Xam naa loolu la.
Loolu nga gis yow?
Ndax nit ñi dañuy dëddalewaate.
Loolu nga gis?
Waaw, loolu la, loolu moo am sax.
Ah, du Abdou Karim Sall fi dibi moo fi dibi kii ba te créé loo ko benn problème.
Man Wootewu ma
Te nee na laa tibbal ci dibi ji. Nee na laa tibbal ci dibi ja, dibi ja.
Waa léegi nee ko.
Waaw.
Ah, wax wootewu ma sax pour waxi Abdou Karim Sall. Léegi nee ko.
Ah.
Ah, man maa ngi ci gannaawam tey ak gannaaw suba.
Ah.
Waaye wàcce gi ma wàcce naqari na ma trop ndax ak lu mënti doon rek bu dama koo teel a yëgal ndax xam nga.
Aly Ngouille.
Xam nga fekk ministre bu fekkoon.
Baye Ali, Baye Ali.
Am keneen ku teg sax Waaye daf maa wàccee waxuma Am na yoo xam ne toroxal ma la.
Baye Ali Ngouille. Baye Ali Ngouille. Ma ne votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Am na loo xam ne rafet.
Yow léegi ASP nga.
Sa yoon.